Ñu ngi dellu siwaat seen émission Soppakoor ak xutba yi nga xamante ne depuis 2024 ba léegi, saa yu koor gi teroo rek ñu ngi koy taxaw di ko waxtaane ak di jàngat xutba yi Seydina Limaamu alayhi salaam yi mu fi bàyyi, di ci ànd ak ay invité. Waaye ren ji itam ñu bëgg ci am ay invité yu tedd yoo xamante ne dañ bëgg a jëflanteeg ñoom. Tey am nañ ci koo xamante ne kilifa la ci ñun, xarit la ci ñun, soppe la ci ñun, waaye itam ustaaz la ci ñun, muy almuxaddam professeur Ababacar Laye Bass mu baax mu tedd mi. Di ko nuyu te di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal ndimbal. Li tax ñu invité ko, dafay nit koo xamante ne Yàlla daf ko defal loo xamante ne saa yoo ko gisee rek da ngay gis njàngale Seydina Limaamu Laay ci moom. Saa yoo ko xoolee rek da ngay sentir di yëg xutba Seydina Limaamu Laay ci moom, ndax daf ko jàng, jàngale ko, waaye pare di ko dunde. Moo tax bi ñu bëggee càmbaraat xutba yi, ñu daal di ko def sunu invité tey jii ngir jàkkaarloog moom, ngir waxtaane xutba yi. Ñu ngi fii tey ak yéen ci New York, ñëwoon fi démb seet si woon saaba yi daayira New York ci soppakoor yi nga xamante ne ñu koy def fii ci Amérique. Ñu dajeeg daayira bi démb, waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom, ba incha Allah rabbi bu ñu paree rek war a delluwaat Ohio, delluwaat ci yitte yi. Kon ñu ngi nuyu waa New York, waaye di nuyu mboolem état yi ci Amérique yëpp. New York nag, fa dëgg Yàlla, daayira baa ngi fi, Papa Ndoye di président bi ak seeni mi ko ciy jàppale ak mag ñi, Laay Laay, Pape Samba ak Libaas yaa Soda ak Mbay Samba ak ñoom njaboot googu yëpp ak mboolem daayira bi ci jigéen ñi. Ñu ngi leen di nuyu ak di leen ziar te di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci daje bi ñu daje ak ñoom démb. Mu doon daje bu sell bu tedd, fa dëgg Yàlla, jullindoo, naafilandoo, ndogundoo ni ko Seydina Limaamu jàngalee, ba pare daal di def suñu soppakoor door a yeweeku. Waaye di nuyu itam Sëriñ Sele mi nga xamante ne moo jiite njabootu Baay Laay gi fi nekk ci Amérique. Di nuyu itam président Limaamu Laay Sey bi nga xamante ne moo jiite mbooleem ahlu laay bi nga xamante ne ñoo nekk ci Amérique. Fu waaye nekk rek duñu fa suivre ci àdduna bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Te ñëpp koo gis rek mu ngi naan ah, émission bi dañu koy xaar, ndax li xale yi wax naan dina am vitamine du ko loolu la ñuy bind ci commentaire yi, parce que gis nañu ne Seydi Babacar bi ñuy invité tey ku am cofeel la ci Seydina Limaamu, ku ko gëm la, ku ko yaakaar la, ku ko doyloo la, waaye kuy dund am jàngaleem la, kuy dund ay xutbaam. Ñun itam ñu topp seen gannaaw rek di jéem di leen roy ci bëgg a bàyyi laay ak sopp ak dunde am njàngaleem, ala rawatina ay xutbaam yi. Kon nag ki ñu invité tey, incha Allah rabbi, dinañ leen ko gën a présenté ci kanam, moom mu présenté boppam, waaye dañ ko bëgg a jox kàddu gi monsieur Babacar al Muxaddam, ñu daal di nuyoo, nuyoog saaba yi, nuyoog àdduna bi. Seydi Babacar, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërëjëf Seydina Mame Alassane Sëriñ Raan ci ubbeegu tedd gu rafet gi nga xam ni fa tabarakallahu moom nga ubbee émission bi. Di la sant bu baax nag ci dalal gi nga xam ne moom nga ñu dalal, muy émission bu ma yàgg suivre, macha Allah, te foog naa loolu xam nga ci dara.
Wallaay laay Matar.
Ci daan jokkook yow, xamal la ni ku lay suivre laa, kuy suivre émission bi laa, tey ku rafetlu waxtaan yi laa, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla gën a barkeel sa chaîne bi Serigne Rane TV.
Amiin yaa rabbi.
Te it li tax nga taxawal ko muy wesaare njàngalem Seydina Limaamu, yàlla na ci Yàlla defal ndam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
May sof samay nuyoo, samay ziyaar ci say nuyoo ak say ziyaar, jëmale ko ci xalifatu rasul, xalifatu imaamilaahi mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ni nga ko toftale ci rakk yi, ci doom yi, fa tabarakallahu, ba ci jigéen ñi, jigéen ñu tedd ñu sell ñi, fa tabarakallahu, maa ngi sof samay nuyoo ak samay ziyaar ci sa bos. Waaye it fa tabarakallahu, Amérique googu nga nekk muy réew mu am solo, ndax it saabu bay laa yu tedd ya fa nekk.
Wallaay laay.
Nan ka tàmbale it ci ziyaar leen ci Serigne Sele bi nga xam ne macha Allah moo fa nekk jiite njabootu Baay Laay gi yëpp alayhi salaatu wassalaam. Moom it ñu ngi jël sunu nuyoo, sunu ziyaar di ko teg ci loxoom.
Waaye it fa tabarakallahu di nuyu président Allah ni ko waxee, muy Limaamu Laay Sëy. Waaye it fa tabarakallahu di nuyu koo xam ni kenn kenn la ci ñun, muy Njiin Baay Laay.
Waaw, maa Libaas al muxaddam.
Maam Libaas al muxaddam, nga xam ni Yàlla dogal na ni kenn la ci ñun, suñu wëllëre yàgg lool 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 lool.
Macha Allah.
Tabarakallahu ci keppaaru maamam ju tedd ja, ñu koy nuyu. Waaye di nuyu soxna soo xam ni sunu ndeyu daara la, muy soxna Caba.
Cabalaay.
Waaw, soxna Cabalaay, maa ngi lay seedeel ni ndeyu daara jala yow sa daara ja nga xam ne sa daara la, daara Moodu Laay, macha Allah, yal na Yàlla barkeel lool, min na xale yépp, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Bu ñëwee Sénégal, lu mu gàtt gàtt dina ñëw seet si xale yi, indi leen seeni teraanga. Indi leen ay teraanga, xale yi miin ko lool, mu jàpp ci daara ji lool, moom boroom këram. Seen ama ñoom kon fa tabarakallahu, danga may may rek mu nuyu leen, ziyaar leen ñoom it.
Waaw, nuyu képp koo bëgg a nuyu ci Amérique sax, xam naa ne ku fi bari ay soppe nga, ku fi bari ay xarit nga.
Ñëpp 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 fa tabarakallahu. Di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp fa tabarakallahu. Di la santit bu baax a baax a baax ci dalal gi nga xam ni moom nga nu dalal. Te it di la sant ci turu diine ji yëpp, ndax it sa liggéey, sa taxawaay dafa rafet. Ci it li nga xam ne moo tumburanke tey ci diine ji, muy téere mag ñi, muy xutba Seydina Limaamu, yow nga am ci taxawaay bu am solo. Ngi lay ñaanal sunu borom dolli la ndimbal.
Amin, amin lay matar, amin yaa rabbi. Ah, Seydi Babacar.
Looloo doon tënk rek ci ay nuyoo.
wax Jërëjëf.
Bañ a jël temps bi.
Am na ñeneen ñoo bëgg a nuyu itam, mën nga nuyoo, parce que itam Amérique say soppe rek ñoo fi nekk.
Wallaay wallaay wallaay, dëgg la, dëgg la, wallaay.
Ku mel ni Libaas Diop, ku mel ni Libaas Diop bu New Jersey.
Waa Libaas moom it kenn la koo xam ne moom it ci bàyyi daara jële.
Xam naa loolu, wallaay xam naa loolu.
Libaas moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Di nuyu sëriñ Buguma.
Bëgguma bu baax mi, wallaay.
It fa tabarakallahu, gis nga liggéeyoon nañu man ak moom liggéey bu am solo ci ibadaat yi Seydina Limaamu yi, ma traduire ko en anglais. Nga xamante ne ni loolu lépp ci mbaaxam la. Ba ma baaxe ko xale yi foofu, ba nga xam ne ñoom ñëpp jot nañ ci, ku bëgg a xam say ibadaat nga xam ko. Fa tabarakallahu di nuyu sëñ Ndongo nga xam ni moom it wëllëre la, xarit la.
Ndongo bu Texas.
Ndongo, waaw, di nuyu njabootu seen amam Alassane nga fa nekk yëpp ak njabootu Chérif Abdoulaye gi, foog naa Baye Mbaye nga fa.
Baye Mbaye, dëgg la.
Maam Njaga, sëñ Njaga, sëñ Njaga, sëñ Njaga suma xarit lu yàgg lool, moom boo ko nee HLM rek dina xam ni sunu kër foofu Moo doonoon
Njaga Fall. Wallaay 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 wallaay. moo doon sëriñu daayira HLM.
Sëriñu daayira HLM.
Macha Allah.
Ak sëñ Ala, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallahu. Waaw, jigéen ñi tedd ñi it fa tabarakallahu, soxna yi ñoom ñëpp fàttewuñu kenn. Soxna Adama Seyni, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu fa tabarakallahu, di leen ziar. Sëñ Pape Thiam, ñoom ñëpp fàttewuñu kenn.
Macha Allah.
Limaamu ancien président, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar lay waxtaan.
Ah, jërëjëf almuxaddam, macha Allah, nuyoo bi matale na te yaatu na. Ni ma ko waxee rek ne yow Yàlla dafa dogal Amérique yi nga am fi ay soppe, am fi ay xarit, am fi ay nit. Defe naa ne ñu ngi fàttaliku ci 2000 bu dul 17 wala 18. Keroog ca Columbus, ca hommage ba, def waxtaan bu am solo, macha Allah rabbi. Detroit tamit bañ fa demee, xalifa bi yabal la fa, nga ñëwaat fa itam, taxawaat fa taxawaay bu rafet. Waa Detroit, Seydina Isa ak Fatima, sa xarit yu tedd yooyu, macha Allah, maam Arama njaboot fa nekk, ñooñu ñëpp di say nit ci dëkk bi. Ndongalaay mi nga tudd ci Texas ak mboolem waa Texas, Maam Libaas Njiin Baay Laay ci Rhode Island, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu kilifa, di sunu référence, di sunu soppe, di nit ku baax, di nit ku tedd, di kilifa fële ci Rhode Island. Buñ jaaree ci moom nuyu mbooleem ku nekk ci Rhode Island rek, ñu ngi leen di ñaanal soxna Ami Saw Samos ak mbooleem njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di ziar Laay Maxtaar. Xam naa ne buñ toppee nuyoo bi duñ fi jógee.
Waaw, duñ dëgg la, moo taxoon ma tënk ko rek, xam ne ñoom it ku ma ci tudd nit xam nga ni sama xol tudd na la.
Wallahi wallahi Laay Maxtaar.
Wallahi wallahi Laay Maxtaar.
Léegi nag bala ñoo dugg ci xutba bi, dañu lay bëgg a laaj, buñ doon tënkal kan mooy nit ñi, ñi dañ naan Ababacar Baas, ñi naan Cheikh Ababacar, ñi naan Almuxaddam, ñi naan professeur, ñi naan sangam, amaana nit ñi ci ay facettes yu bari lañ la xamee.
Dëgg la.
Léegi bu ñu doon laaj kan mooy professeur wala kan mooy Almuxaddam wala kan mooy Cheikh Ababacar wala kan mooy Mbaye Baas, tey lan nga ñuy wax ci sa bopp?
Dëgg la, Baas la nit ñi gën a siiw. Waaye li nekk ci kayit yi sunu wayjur tufli ko ci sunu nopp mooy Ababacar Lay Baas. Kooku moo nekk ci sunuy kayit. Yàlla dogal nag Ababacar Lay Baas di jaamu Yàlla rek bu xeebu boo xam ne dafay xeeñtu mbaax.
Mën naa la dog foofu, kon laay ji da nga ko judduwaale laay ji?
Laay gi mi ngi ci samay kayit.
Macha Allah.
Laay gi mi ngi ci samay kayit. Kon fa tabarakallahu, Yàlla dogal ñu gane àdduna Mbuur, màgge Mbuur, jànge fa alquran, jànge fa école française it. Yàlla dogal it daara ji dafa janoo woon ak sunu kër. Looloo tax saa bu ñu mosaan a wàcc école française rek, te daara ja la ñuy jubali. Foofu la ñu nekk ba am bac. Ñëw université Cheikh Anta Diop. Ñu ñëwee université Cheikh Anta Diop, ñu choisir département arabe.
Macha Allah.
Yàlla dimbali ñu, ñu jànge fa ba am maîtrise, inscrire DEA, def troisième cycle, waaye aussi def école normale supérieure 2 at. Def formation bi nga xam ne moo lay permettre nga nekk professeur. Yàlla dimbali ñu nag ba ñu nekkee ndaw, ñu miinoon mag ñi lool, daan dem ci ñoom, daan jaabante ci seeni perong ngir rek fa tabarakallahu xencu diine ji. Ba Yàlla boole noog sang bu tedd ba Seydina Maam Alassane. Ba ñuy laata am 30 at sax, moom mu xàddamal nañu, defal nañu ijaaza. Ñu ñaan Yàlla yokk leeram, ndax it lu bari dama ko daan gëstu ci moom, lépp lu ma daan gëstu ci mag ñi. Mag ñu baax ñu mel ne Baye Libaas Sàll, ñu mel ni ki magum kër jong, ñu mel ni ki Baye Libaas Wadd, ñu mel ni ki Baye Seena Wadd, ñu mel ni ki góor gi Babacar Kebe, ñu mel ni ki imam Mouhamadou Sakhir Gaye, ñu mel ni ki professeur Assane Silla. Gëstu yooyu yëpp bu ma ko daan def moom ci Seydina Maam Alassane laa daan ñëw sottil ko ko. Fa tabarakallahu ñu waxtaan ci lool, mu yabalaat ma it ci yeneen i mag. Ci mbaaxam ak ci teddangaam ak it ci bëggoon diine ji yaatu. Fa tabarakallahu nag ci la nu Yàlla dimbalee téere diine ji, daanaka li nga xam ne jàng nañ ko ci yëpp it ñu ngi ko jàng ci Baye Libaas Sall.
Macha Allah.
Waaw, donc bépp manuscrit goo xamante ni nii gisoon nañ ni mag ñi bindoon nañu ko daal. Yàlla dogal na ni de 1991 ba ni mu fi jógee it mosuñu tàggoog moom. Waaw, jamono ju nekk ñu ngi dem ci moom di sukk ci moom it di leer lu mbiri jàngale Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam ak téere mag ñi. Waaw, kon daal ci tënk Yàlla dogal it alquran ginnaaw ci laa màggee, ci laa yaroo ci daara. Ñun daara rek lañu xam, boo demee Mbuur suñu kër daaraa nga fa. Yàlla dogalit sumay maam suñu cosaan yëpp daara la. Looloo taxit fa tabarakallahu ma ubbi daara fële ca Gorom. 2011 laa defoon pose première pierre bi, te loolu it terewul maa ngi continuer nekk professeur. Jàngale institution Sainte Jeanne d'Arc, di jàngale CESAC. Fa tabarakallahu terewul it ma ubbi daara fële ca Gorom. Daara am préscolaire, am primaire, macha Allah. Il y a 2 ans aussi moo ubbi daara ca Tiwaawan. Donc Gorom daara Nasrullah la, Tiwaawan Mouhamed Mamour. Ren it ñu ubbi boo xam ne fa tabarakallahu moo gën a mag ci Tëngéej.
Macha Allah.
Muy Yangoone Bilingual School. Def ko daara joo xamante ni daara bilingue la. Mën naa ne sax trilingue la, ndax ci français, anglais ak arabe. Mais arabe bi dafa gën a doon foofu maanaam enseignement islamique, maanaam du rek làkk bi, mais enseignement islamique bi ci la ñuy gën a insister foofu ci koy yar xale yi.
Macha Allah.
Waaw daal fa tabarakallahu doon nag taalibi daal buy sàkku mbaax, buy sàkku Yàlla nangul nu sunu taalibi ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Seydil Bachar.
Alayhi salaatu wassalaam.
Ah, Seydi Babacar, defe naa ne li nga wax leer na te jarul sax chara te matale na, ndax Li ma ci jàngat man mooy dafa mel ni yow da nga juddoo ci daara, màgg ci daara, yaroo ci daara, dem ci tubaab bi ba gën a ràññee, ba gën a xàmmee, daal di tourné waat àggal mbiru daara bi. Loolu laay gën a gis ci sa parcours bi nga def ci école. Waaye gis naa ci itam nga wax ci fi nga jaar ba nga jàngee sa diine, jàng sa àdduna, da nga ñëwaat jàngaat diine Seydina Limaamu.
Alayhi salaatu wassalaam.
Parce que mag ñi nga liir, ñi nga tudd ñëpp, ku ci nekk rek boo fa demee, demoo foon doon jàngiwaat langue arabe, wala demoo foon ngir jàngiwaat àdduna, mais Seydina Limaamu Laay ak diineem ak magam ñi ak téere bi nga doon jàngiwaat. Kon loolu itam njàngale mu am solo la ci sunu génération bi ak bii ñëw, ñu xam ne diine Seydina Limaamu Laay lu nuy jàng la, du lu nuy palamtu kese.
Dëgg la.
Waaye bi nga jàngee ba pare itam, ba nga xamante ne góor góorlu nga ba peek loolu lépp, da nga dal di jël la nga jàngoon, bëgg nga transmettre ci ndaw ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais am na lu ma ci gis lu ma neex loo xamante ne mooy ak loo jàng jàng jàng, da nga lal say mbir ci am kilifa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mooy foo dem jàngi rek ak loo fa mën a jële, di nga ñëw ci ki toogal Seydina Limaamu ci kaw suuf ci jamono boobu, nga fekkanteeg moom, dem ci moom rendre ko compte.
Dëgg la, dëgg la.
Nekk dem naa ci mag sàngam, dem naa ci diw sàngam, mu ne lii baax na, lii baaxul, lii jaar na yoon, lii jaarul yoon, nga daal di ko téye. Kon itam loolu njàngale mu am solo la, te ñun xale yi ñu bañ a for ci mbedd mi rek génn di wax wala di jëf te amuñu càmbar te sàngam. Man mii daana ma dal ci moom Seydina Maam Alassane. Daa yenn saa yi sax du ma ko laaj, mais damay nekk ci biti di ci jàngi dara, wala ma ne ci biti werante dara. Su ma ñëwee siyaasi ko ci suba gi, mu ne ma: "Xalifa, da nga doon waxtaan lii démb wala da nga doon lii démb?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Du noonu, nii la ak nii."
Macha Allah.
Te ba ma koy wax newu fa, wala ba ma koy wax yëgu, fekkewu ko, waaye ci baatin ba dina xam, amaana xamoon na ne dañ mën a expliquer tey ngir di wax. Bu ma ñëwee mu corriger ma, ne ma: "Kooku de la mu wax demewul nii, wala ki la jàngal la mu la jàngal demewul nii, nii ak nii ak nii." Maam Raan Yàlla mayoon na ko ba ci xutba yi dara boo ko miinee dëggantaan di ci wax ak moom, am na paragraphe yooyu da lay wax sababu nuzul bi.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, dala koy wax, dina man am na yu bari yu ma wax yoo xamante ne dale naan lii bàyyi laay exemple ba mu naan wa alaamatu xubxil insaan an yakula ma yashtahi wala yubaali bi xalaalihi wala bi xaraamihi wa subuhaatihi. Dalay wax sababu nuzul ba, ne la ba waa ba pël yi ñëwee gàddaay si indi seen addiya moo waral loolu. Dinañ si ñëw incha Allah rabbi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais li nga wallahi, waaw, nga xam ne kon yow jaar nga xam moom foofu. Moo tax mag ñi di waxtaan ak ñoom, waaye am kilifa dafa baax. Beneen bi ma si gisaat mooy que ne di la ko laajaat, ndax yow ci Laayeen bi juddu wala da nga màgg door a jël wetu Seydina Limaamu?
Waaw, ci Laayeen laa juddu nag, samay waajur Laayeen la ñu jël wérd, doonte suma baay nag ñu ngi tudde Seydi Hadji Malick.
Waaw, dëgg la.
Waaye moom ci boppam ca ba muy ndaw la jël wérd ci Seydina Ababacar Laay.
Man Babacar Laay, macha Allah.
Man Babacar doonoon léppam, mu jël wérd ci moom. Waaye terewul it sunu kër gu mag, maanaam sumay maam, sumay rakki papa ak ñoom ñaar, tey boo demee ba Mbuur, imaamu Zawiya Seydi Hadj Malick, suma rakku papa bu mu bokkal ndey ak baay la.
Macha Allah.
Moom it mooy baayu imaam Ibrahima Baas bu Yoff.
Ibrahima Baas bu Yoff, macha Allah, macha Allah.
Donc tey ma nga fa yore daara ja ba pare nekk imam ci Zawiya Seydi Hadj Malick. Donc ñun nag ci milieu boobu la ñu yaroo. Et ci la ñu màggee. Kon nag mën naa ne yaru Tijaan googu moo njëkk ci ñun. Waaye teewul fa tabarakallahu tey Serigne Mbaye Sy Mansour, yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér. Sëñ Maodo Sy dañ leen miinoon lool, ndax sunu kër ak kër sëñ Mansour bu mag moo janoo, te it fa la daara ju mag ja nekkoon. Donc ñoom ñu miinoon fa lool, di fa ñëw di fa yendu si. Fa tabarakallahu Alaaji Abdu yëkkati sax doomam jox ko sama maam, mu ko doon yar. Doomam ji ñuy wax, foog naa Cerno Seydou, te mu gaañu, Yàlla na Yàlla
Moo nelaw, moo nelaw.
Moo nelaw. Donc sunu kër la nekkoon. Suma maam bi jur suma yaay moo suma baay moo ko yar. Kan nag ci milieu boobu la ñu yaroo, màgge ci. Wax dëgg Yàlla, daan dem xadaratul juma, daan dem wasifa. Waaye nag fi nga xamante ni Yàlla dogal na nu màgg, fa tabarakallahu, ñëw Ndakaaru, ñëw université, yegg sunu gëstu ci mbiri Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, fa la nu gën a yokke nag sunu tarbiya Laayeen.
Dafa am ay laayeen yoo daan fréquenté ci université bi wala ci Mbuur ba tax ñu gën la sawarloo pour nga mën a dundaloo?
Waaw, Mbuur nag mën naa ne gis nga ba may am 18 ans ci laa taxawal daayira. Ci laa taxawal daayira. Am na lenn ci samay daayira Mbuur.
Daayira Mbuur.
Gis nga bi may njëkk a ñëw di ziyaar si ànd ak sama daayira Seydina Mame Alassane, boobu maa ngi am 18 ans. Damay faral di nettali sax nee na ba boobu xelu xale rek, xam nga ma xëy mobiliser daayira bi yëpp yëpp ab kaar ba mu fees te avertir ñu ko. May yegg si ay côté une heure, mais li ma jaaxal mooy ba ñu ñëwee ñëpp añ nañu ba suur. Te woowuñu ko téléphone, avertiruñu ko ne ñu ngi ñëw. Ci laa xam ne ginnaaw si laa xam ne baatin làqu na ci.
Wallahi, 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 wallahi.
Waaw, baatin làqu na ci. Kon nag fa tabarakallahu nekk Mbuur it, yore daayira ba di leen waxtaanal, bu ziar jotee ñu ñëw ziar si suñu kilifa, bu suukaru koor jotee ñu ñëw indi suukaru koor. Ba bi ñu ñëwee université nag, Yàlla dogal daayira ba mën naa ne daanaka ralentir ses activités. Ci la ndax bu guddi àjjuma yi ginnaaw nekkatuma fa, te Yàlla dafa dogal ne bu ma fa nekkee la ñëpp di mobiliser wu. Ma initier li ñuy wax ay tour de secteur. Tour de secteur yooyu ma initier woon, chaque weer ma ànd ak Baye Libaas Tall, ànd ak Pa Wadd, Yàlla na Yàlla yokk seeni leer, ànd ak sunu mag ñu ñuy wax Ousmane Bass. Moom moo daan luye oto ñu dem dajale waa daayira ba tudd Yàlla. Donc boobu nag dama ba pare Baye Libaas dafa ñu waxtaan boobu dama ko daan délocaliser di ko def ci ay secteur. Moo tax mu tudde woon ko tour de secteur. Léeg-léeg ñi nga Ngoxeex, léeg-léeg ñi ngi Joal, léeg-léeg ñi ngi Sidi Bougou, léeg-léeg ñi ngi Kër Masayib, mais weer bu jot daal daan nañu mobiliser wu fii louer cette place dem Mbuur ngir dundal diini ji.
Macha Allah.
Waaw, booba nag parce que guddi àjjuma yi ma fi initié woon, ginnaaw jóge naa fa, guddi àjjuma yi maanaam dafa arrêté woon daal. Mais te gis nga léegi macha Allah daayira bu mag a mag la. Dimanche bi passé la ñu ñëwoon indi suukaru koor xalifa bi nga xam ne moo fi nekk muy Seydi Mouhamadul Amin, yal na Yàlla guddal fanam te woyofal yoon bi ci moom.
Macha Allah. Amin. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Bi ñu ñëwee université nag ñu intégré l'amicale des étudiants layènes. Àjjuma bu jot ñu daan ñëw Yoff di julli si, dem ci Chérif Ousseynou Laye, dem ca kaas ba di fa déglu xutba yi comme nii, parce que moom la daan waxtaane àjjuma bu jot ndeysaan.
Waaw, daan dinaa koy wax ne xaw ma njabootam gis nañ ko wala gisuñu ko. Mais bu dee gis nañ ko, Chérif dafa sàkku, dafa saraawoon xutba bi.
Dëgg la, àjjuma bu jot moom
Waaw, man nekk naa xale, àjjuma bu jot mu toog ci case bi yor téere bu rëy boo xamante ne daf ko charte xutba bi di ci waxtaan ay waxtaan yu kawe, yu yaatu, yu am solo.
Dëgg la. Case bi. Dëgg la. Dëgg la.
Fa dëgg Yàlla lu ñu neexoon ñu daan dem àjjuma comme ni nga ko waxee noonu di ko fekk foofu ci këram di déglu mbir mi. Kon defe naa ne loolu am solo.
Dëgg la.
Gis nga photo bi nga defe naa mel yéen ñaar la de.
Wallaay, wallaay, dëgg la, dëgg la.
Waaw, yéen ñaar la, defe naa ne lu am solo la loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tey
Macha Allah.
bi nga intégré étudiants yi ci nga daal di nekk nag noonu di nu mu tuddati di ànd ak ñoom di ñëw ci jàkk ji di julli si àjjuma. Boo jullee àjjuma pare dem kër Cheikh Ousseynou. Soo demee kër Cheikh Ousseynou après lan moo doon seen activité ci jamono boobu, lu dul dem ci kër Cheikh Ousseynou rek wala da ngeen daan
Ak defi tee débat boobu amical bi dañ daan defi tee débat. Mën naa ne ci tee débat yooyu ci laa tàggatu, maanaam ci laa nàmm ba di defi conférence ci réew mi ak ci bitim réew. Kon ay jotaay la yoo xam ne ku nekk xam nga ne étudiant dañuy critique, dañ lay demander benn rigueur scientifique. Boo ñëwee def waxtaan dinañ la poser question bu ne. Donc tee débat yooyu ñu daan def nga xam ne dafa daan doon des tee débat suivi de questions. Donc ci laa gën a tàggatu ci maanaam wax ci mbooloo. Macha Allah, amical bi dafa am solo lu mu def ci sunu parcours.
Ok. Léegi comme bi ngay fréquenté étudiants yi, mais dafa mel ni daanaa dégg ne jëmma ju tedd ji ma dugal image am. Ngeen toog nii seen reegu rafet gi. Defe naa doon ngeen nekkandoo, daana la fekk université wala da ngeen daan nekkandoo université wala moom dafa nekkoon wala nu mu demee?
Muy sang bu tedd bi Seydi Maam Libaas.
Waaw, Seydi Maam Libaas jaar na université moom. Amaana loo xam ne sax xëy na ren le fait que mu wax ko ci ziyaaru amical bi, amicale des étudiants Layène, le fait que mu wax ko moo tax amaana dinaa am sañ-sañu wax ko, mais daaw ma ko wax fenn.
Dëgg la, man moom ci boppam moo ma ko wax ne ma daana nekk sa nekk def na.
Moom nag Yàlla dogal na diiru 4 at dafa inscrire woon IFE foofu ci université ngir di jàng français. Waaye bu daan ñëw, Yàlla dogal na ñun ñoo koy dalal, muy honneur bu rëy ci ñun, wax dëgg Yàlla, muy ku baax, ñu jàngit ci moom lu baree baree bari. Donc diirub 4 at, macha Allah, Yàlla dogal loolu muy ñëw université, étudiants yi di ko fa fekk, di ko diyaar ci, mu doon mbégte ci ñun lool sax, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, ñëpp naw ko, ñe doon laayeen nag, ñu dul laayeen. Dama ko naan Yàlla dogal na barke ga nga fa doon ñëwee, sa taalibe ba fa nekkoon daan la attaayaal, tey mooy ambassadeuru Sénégal fële ca Koweït ga nga xam ne moom nga jóge woon, parce que boobu la jóge woon Koweït ñëw.
Ñëw, dëgg la, waaw, mu année bi mu ñëwee si guerre bi.
Ñu am ma am ki ma bokkaloon chambre nag, ki ma bokkaloon chambre université, ñu koy wax Assane Sougou. Saa bu sëriñ bi ñëwee rek, moom moo ko daan attaayaal.
Macha Allah, to mooy ambassadeur bi léegi.
Tey fii may waxee ak yow mooy ambassadeur u Sénégal fële ca Koweït ga sëriñ bi jóge woon. Toujours daf may wax ne ma ah, ñaanu sëriñ bi day moo ma topp.
Macha Allah.
Gis nga li Yàlla dogal.
Wallaay laay waxtaan.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñëpp na woon ko nag, murid yi daan ñëpp joxoon ko cër, ñëpp warmaaloon ko, ba ci ibaadu yi ñëpp a ko joxoon cër, ñëpp a ko warmaaloon, macha Allah.
Macha Allah. Kon Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu moom lu am solo la. Kon yow dafa mel ni yàgg ak njabootu Baay Laay. Da ngay gis ne
Waaw, wallaay noonu Yàlla.
Kii tey photo bi photo bu yàgg la, dafa mel ni photo bu yàgg bi ma génn nii.
Waaw, photo boobu nag
Kii booba nekkagul xalifa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tey Waaw. Muy mel ni Seydi Mamadou Lamine dafa mel ni moom sa xarit dëggantaan la moom itam.
Dëgg la. Waaw, moom sama xarit la moom. Moom Yàlla moo nu boole. Te pour la petite histoire, man Yàlla dafa dogal nag njabootu Baay Laay ñu ci bari Mbuur laa leen xamee. Ndax suma waajur wu góor it, Seydi Thiaw dafa daan ñëw. Seydi Thiaw ñëw na gane si ko Mbuur.
Seydi Thiaw papa la waa ne waa waaw nekkoon na Mbuur.
Baye Seydi Thiaw.
Baye Seydi Thiaw mag.
Baye Seydi Thiaw, Baye Seydi Thiaw ñëw na gane si sama waajur sunu kër Mbuur.
Baye Seydi Thiaw, ok.
Maa ngi koy fàttaliku en 1981.
Waaw, loolu yàgg na wallaay.
Ànd ak ànd ak Seydina Maam Alassane ak Chérif Abdoulahi ak Imam Mouhamadou Bachir.
Waaw, loolu moom honneur dëggantaan.
Waaw, donc sëñ Ablaye nag moo fa ëppoon tànk. Moo fa ëppoon tànk, ndax dama daan xëy bés rek sama papa ne ma tey bu leen dem école ndax sëñ Ablaye daf fii ñëw. Bu ko defee mu ñëw yendoog magi Mbuur ya ba ngoon jot, mu duggaat otom dem. Yàlla dogal Seydi Mouhamadou Lamine mi dafa jógee vacances Maroc, ñëw Mbuur di seet si nijaayam Libaas Diop. Pape Ngom cousin am ne ko am na sa turandoo papa bu nekk fii Mbuur. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag dinaa ko seeti. Yàlla dogal ci la ñëwee sunu kër, ci laa ko njëkk a gis.
Macha Allah.
Waaw, kóllëre gi boobu ba tey nag wax dëgg Yàlla di gën a yokk, dara wàññeeku ci, di gën a dëgër ba ni Yàlla dogale tey, macha Allah.
Muy xalifa Yàlla Rasulullah.
Nekk xalifa Seydina Imaamillahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy ku am kóllëre, ku baax, ku tedd, koo xamante ne nii bu jàppee du bàyyi.
Waaw, maa ngi dugal ma Bàyyi, wallaay laay Maxtaar.
Te xeebul kenn.
Déedéet, déedéet, xeeb kenn, ku tedd.
Waaw, macha Allah.
Tedd. Waaw, tey tamit maa ngi gis yaa ngi ànd ak al imam Mouhamadul Muxtaar ak Seydi Thiaw mu Seydina Maam Alassane.
Imam Mouhamadou Mokhtar Fa tabarakallahu, macha Allah. Moom it muy ku tedd, di ku baax, di ku nu bëgg lool, macha Allah. Moom it di kuy jàpp lool ci sunu daara ji.
Macha Allah.
Fa xiirtal ku ne ngir mu fay ñëwit dinu jàppale. Moom Seydi Mouhamadou Mokhtar. Seydi Thiaw nag bu seen amam Alassane, kooku moom kenn la ci man.
Wallaay dëgg la. Sang piir sunu xarit la, sunu lépp la.
Moom du xëy bés. Waaw, du xëy bés ba jant sote nemmeeku ma seet nu ma def.
Wallaay laay wallaay.
Waaw, du xëy bés ba jant so te nemmeeku ma seet nu ma def. Bu mu woowul téléphone dina ma envoyé message.
Macha Allah, macha Allah.
Moom it fa tabarakallahu dañu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, gën a dolli ak wéram.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, ñun amuñu lu dul njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam.
Macha Allah, Macha Allah, macha Allah. Kon nag li loolu bunta bu ñu ubbi woon la rek pour bëgg a wan nit ñi ne Babacar Laye, Babacar li maam Babacar sa turandoo daa wax naan Babacar Laye, Babacar Laye limaamu la.
Ndeysaan, wallaay, jërëjëf, jërëjëf Laye.
Kon nag loolu moo tax ñu bëgg a jàngal lii rek, wan saaba yi ne Babacar mi dem Babacar Laye am limaamu la, ndax njabootu Baye Laye yëpp la amal alaaxa bu rafet, njabootu limaamu gépp la àndal ànd bu rafet.
Dëgg la.
Léegi nag bala ñoo ñëw ci loolu, ñu ngi dégg wax na wax, kon wax nga sa parcours, wax nga sa diggante ak njaboot gi, waaye dañu doon dañ xëy rek benn bés dégg ne Babacar Bass ak ci at yi mu amoon ci jamono boobu matagul 30 at wala mu 30 at yu teg, ñu xëy rek dégg ne al muxaddam la. Loolu fan la jóge ak naka la demee?
Waaw, xam naa nag damay nettali rek li nga xam ni Baye Abo dina koy faral di wax. Ndax moom boo ca doonoon seede. Ndax Baye Abo it fa tabarakallahu, man ak moom duñu ñaar, kenn lañu.
Ku baax.
Moom sama seex, sama seex la may woowee. Sama seex la may Sa baay Wallaay, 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 wallaay.
sama baay boobu. sama baay bopp la.
Moom it fa tabarakallahu, foofu laay tëje ci ñi nga xam ne ñoom laa seqal, donte comme ni nga ko waxee rek, njabootu Baay Laay gépp am na ak ñoom jàmm. Ah, moom ci boppam mi ngi faral di nettali ni mbir mi dikkee ci seen maam Alassane. Ndax bi mbir mi dikk ci seen maam Alassane, amaana fekkewuma ko.